Bisimilah, salaamaaleykum. Ñuy santaat bu baax a baax sëñ Abdou Lahad Diop ci leeral yu am solo yi mu def ci li nga xamante ni moo jëm ci njàngam alxuraan bi ak xasida yi. Comme niñ ko waxee rek, bisi moom loolu la jagoo te noonu la ko sëriñ bi bëggee, te ndigal yooyu lañ ci am. Mu mel ni dafa am ay xasida yoo xamante ni sëñ Abdou Lahad da ko tuddoon léegi, ñu amoon ci ay ndigal doon ko jàngal sëriñ Saliou ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Sidi Al Muxtar ak Cheikh Mamadou Mountakha. Xam naa rek ñu laaj la laaj boo xamante ni day jëm ci xasida yooyu nga xam am lenn lu ci nekk rek, boñ ci mënee jëlal tuuti rek ci maanaam seeni njariñ ci jànkat xasida yooyu noonu ñu tànnoon. Bisimilah, Cheikh Abdou Lahad Diop.
Asalaamaaleykum, ñu ngi dellusiwaat ci kaddu gi. Waa xasida yooyu dafa tolloon ci ab lim bu bàyyeekoo woon ci Cheikh Saliou Mbacké, mu njëkk na joxe wa ahlu xasida lu mel ni xasida Wakaana Xaqan. Wakaana Xaqan nag moom xasida gu bëri ay njariñ la, bokk ci xasida yi nga xam ne xasida yi sukkur yi la, xasida yoo xam ne xasida maanaam ak cant, xasida cant la. Waaye nag mu nekk xasida goo xam ne xasida daf wala jalbu la, nga xam ne day jeñ waaye day bijj, ndax sëriñ bi mi ngi ko woyee gànnaar ci ñi nga xam ne ñoon fa ñëwoon doon ko ñaan si ndimbal ngir ci jafe-jafe bu amoon. Ba suñu borom dogal benn egsee, sëriñ bi dugg ci biir, bi mu génnee jox na ko mooy lu tooy xepp, mu jox leen ko muy lu jóge fa suñu borom, nga xam ne moo faj jafe-jafe boobu. Nga xam ne lu toll ci jamono rek bokk na ci li nga xam ne kilifa yi dañ ñu koy digal ñu di ko wayandil moom Wakaana Xaqan mooy xasida googu. Mooy xasida goo xam ne wax nañu ne képp koo xam ne ni yaa ngi koy jàng, 40 buntu kër ak ñaar yi la wër yëpp yaa leen aar. Nga xam ne xasida gu bëri ay kaaraange la. Ñu tëggee ko nag ci aaya boo xam ne mi ngi tudd Wakaana Xaqan alaynaa nasrul mu'minin. Waaye nag boo demee ba ci biir dafa amaat beneen aaya bu ci suñu borom bu wàccaat alxuraan, suñu Tuubaa tëggaat ko ci, muy leen wax fastajaaba lahum rabbuhum. Nga xam ne ñaari aaya yëpp ñu ngi ci biir xasida gi. Gànnaar googu mu ko woyee nag, nga xam ne lu wér dafa amoon bi mu fay dem, nga xam ne bi mu jógee ci liggéey bi, tubaab bi doon xalaat ne dañ ko yóbbuwaat Madagascar wala feneen. Su borom dogal moo daje ak Cheikh Sidiya Baba moom nga xam ne sërif bu mag la woon, yoroon bari yu mag foofu ca Mauritanie bani Daymaan. Moo tax di ngeen dégg sëñ bi di wax naan xamdi wa sukri li man ko lébi saara googu ñuy wax boobu foofu la woon. Foofu nag fa la nekkoon, nga xam ne bi ko fa tubaab bi doon yóbbu sax, ñuy xalaat ba xam dañ ko war a yóbbu foofu wala dañ ko war a yóbbu Madagascar. Cheikh Sidiya Baba moom xam na ne kii ñi koy waaj a indil nii kat, moom ñu indi ko Mauritanie moo gën ci moom, ndax ci la ay xéwam di gën a yokkoo, ñu yóbbu ko feneen. Ndax daana wax ne as-sayxu nixmatan awlaaha hësil xalaayiqa kulluha mawlaaha. Sëriñ bi kat ay xéewal la gu suñu borom xéewala waa jamono, mbindeef yi ñoo ko bokk, kon xéewal mi dafa yaatu. Wax nañu ne keroog rek bi tubaab bi xalaat loolu di ko yóbbu, Yàlla dogal ñuy yéegal drapeau bi, bi nga xam ne ñu ngi koy yéegal, sëriñ bi dafa dummóoyu bañ koo xool. Bi mu ko bañee xool nag, tubaab bi daal ne wax Cheikh Sidiya ne ko yow kat kii yaa ngi ko bëgg a yóbbu Mauritanie, ñu bëgg ko yóbbu Madagascar, te ñun suñu drapeau bi leen am, ñu mu ngi ko bëgg a yéegal ci kaw te nangu ko xool. Sëriñ bi daal ne ko bu nangoo ma xool ko, nguur ak France yem fi léegi, wala ma bañ ko xool, nguur ak France jàll ba at nuy tukkeeti. Mu ne ko tubaab bi nag comme xam ne jaar na ak sëriñ bi barab, mu ne kon na ko bàyyi bañ koo xool. Loolu bokk na ci Wakana Haqqan, moo tax muy xasida gu bëri ay xéewal. Xam naa comme waxtu de gàtt. Ak naka noonu sëriñ Saliou joxoon lu mel Jazbul Xulub. Jazbul Xulub mooy xasida bi nga xam ne tëgg woon ko ci maanaam ayib alxuraan, waaye da nga ko tëgg ci li nga xam ne dafay yëkkati ab xol, di ko bijji, di ko jëmee ci lu baax, di ko yëkkati, di ko yéega fa sa borom. Waaye nag lu ko waral mooy tagg yi ci nekk ci biir ak salawaat yi moo mel noonu. Waaye nag mu tàmbale ko ci sant ci suñu borom, ne ko alhamdulillah xaqil mubin man kaw nu liya yabin alal kitaabil musabin. Nga gis ñu dellusiwaat ci alxuraan, nga xam ne may gu ko suñu borom may téer alxuraan bi mu feeñale nag foofu, mu ko ci santaat foofu. Te wax naa leen léegi ne jës bu Sëñ Tuubaa wax na ne ku dégg njàngum jës bu doo dégg riirum sawara. Naka noonu bokkoon ci Mawaahibu Naafi. Mawaahibu Naafi nga xam ne sëñ bi nee na maanaam fu bakkoor am rek buñ ko fay jàng bakkoor ba du amati. Maanaam moom Mawaahibu Naafi xasida gu bari njariñ la, moom it mu nekk xasida goo xam ne ca def tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom, te benn ci yoon aw turam feeñ ci lépp. Sëñ bi day dàkkantel aw melokaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir téere bi, moom it mu nekk xasida gu bëri njëriñ. Naka noonu Muqaddimatul Amdah mu bokk ci xasida yi tagg way tagg yi tamit, moom it nga xam ne ci la sëriñ bi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbale ba mu ciy wax ne wa seqatu bi rabbil arsi sil jiidu wala xafi, ne ci maanaam ci suñu borom mi nga xam ne mooy borom may ga, mooy borom njëggal ga, moom ne ci la dëgërloo. Waaye nag maxal Mustafa wallahu li mox la dun safi Mustafa googu moom nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo sellal biiram ak bitteem, te sell googu ci lay sax nag, lii muxli dun la wax, nga xam da caa béel, da cee sax. Te loolu nga xam ne ñun ñi ciy jàng ñëpp duñoo lëmbaale ci biir loolu le. Tagg yooyu nag dafa dem ba ci biir mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg dafa kawe ci moom, nga xam ne mi ngi ko tëgg ci baata wa innaka la ala xuluqin azim, mu nekk ci ab ay ci ay alquran yi nga xam ne bokk na ci li gën a ràññi lañ maanaam liggéey sëñ bi. Bokk na ci loolu mooy bi mu jógewaate ci géej gi, xasida yi mu taggoon ci biir fulkul masun yëpp da cee feeñaat ci lu mel noonu, nga xam ne dafa am lu mu yokkaat ci tarjumaan wala mu ci wàññiwaat ngir booba may moo yokk wala bokk maanaam melokaanam bi mu dolloon fa suñu borom moo toll noona. Nga xam ne dem na ba ci biir moo cay dolli maanaam saxaaba yi ba tax naan maanaam yaa xaadimul Muxtaar laa tansa saxabahu fa man yen sa moom fal madduhu madduhun mu xattawu, di wax ne yow miy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bul fàtte saxaabaam yooyu nga xam ne ñoo ànd ak moom. Te saxaaba yooyu nag mooy ñi nga xam ne ñoom la moom la Sëñ Maxuju doon wax léegi ne képp koo xam ne yaa ngi jàng ci xasida sëñ bi, nee na sa dani da Sëñ Tuubaa dafa wax ne damma maanaam xasa ay di li sax bi saabixiina, mooy ñi nga xam ne ñooy saxaaba yooyu nga xam ne yow yaa ngi ñoom li fi'aali saabixiina si seeni deret ak ñoo doon xaral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ànd. Mu mel ni kon li ñu Sëñ Muntaxaa tuddee loolu daf cee feeñaat. Li mu wax ne maanaam ni ngeen ñu ngi leen niroo ak waa ahlu badar, tey wax ne bu leen dara dëpp ci li ñu jëm. Mu mel ni moom ba muy wax bu leen dara dëpp xamoon na ne jamono dina am fu mu toll foo xam ne nii bis bi dina am lu mu arrêté, waaye nag mu bañ mu ñu neenal ko, moo tax mu bëgg mu junjul ñu loolu ngir ñu mën ko def ci suñu xol comme ni ñu ko defee ci biir kër yi. Loolu bokk na ci. Mu nekk noonu tamit xase gu ñuy wax farrij bi jaahil Mustafa, mu ñu tëgg ko fas jaaba lahum rabbuhum, moom it mooy xasida goo xam ne day wuññi ay njàqare. Nekk noonu xasida guy dolli ay ñaan, moom it mooy xasida googu bokk na ci xasida yi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké def, mooy xasida gu gàtt gu bëri njariñ. Naka noonu xasida Taysirul Asir nga xam ne moom suñ bi mu ko tuddee ci jàppandal lépp lu jafe woon, ñu tëgg ko nag ci mbooram aaye alxuraan kii saare alxuraan yi nga xam ne ñu ngi ci biir alxuraan ba ni mu jeexe saar wu ne Sëñ Tuubaa tëgg na ko ci nga xam ne des na ko jàng sax comme ni ñuy jàngee subu, nga xam ne ni ngay jànge xas alxuraan ci juróom-ñaari fan des na ko jànge moom xasida googu nga xam ne mooy Sindidi, nga xam ne fu nit soxlaa aajo ju mën di doon ci biir xasida Sindidi googu no am na koy jàng, suñu borom day jàppandal mbir ma ci sak sell, ci sak kawe, ci sak maanaam teelu ko moom. Loolu xasida yooyu nag moo bàyyikoon ci Cheikh Salif Mbacké. Bi Yàlla dogalee nag ñu noppi ko gis, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom moo fi teew. Bi mu fi teewee nag, bi mu yëgee bis bii, ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñoom Serigne Mbacké Ndiaye ak Serigne Mame Thierno eggale ko liggéey bi, mu wax ko liggéey bi fi ñu toll nag, daf caa dolli xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib ba. Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne sëñ bi maanaam moom bokk na ci li mu wax ne sëñ Balla Fally Dieng bi nga xam ne ñëw na ne ko damaa bëgg ku ma defar, sëñ bi ne ko toog ab diir mu yàgg, mu ne ko defar de taqoo la laaj te man amatuma jot gi. Toog ba mu yàgg mu daal di jékki-jékki ne ko daal koy jox Jaalibatul Maraaxib, daan na ko demal defarees na la, ne ko képp ku ñëw di yow sàkku ak defar jox ko Jaalibatul Maraaxib. Nga xam ne xasida gu kéemaane la. Wax nañu ne Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Muntaxa doomu Sëriñ Tuubaa ji, am na xalifa bi fi nekk doo taaliba bu ñëwoon ci moom bëgg ku ko defar, bëgg ko yéeg, maanaam ñu yóbbu ko ci daara tarbiya. Sëñ bi téye ko ci mbul kayel ab diir, yóbbu ko ci daara ja, waaye fi mu nekkoon ci biir daara ji mu nekkoon ci mbul kayel, saa su jullit ba noppi rek mu jàng Jaalibatul Maraaxib, mu def ab diir mu mel ni loolu daf koy yéege ba mu dem kawe kawe, sëñ bi daal koy yeewi, daal koy yeewi. Loolu nag mooy lu Sëñ Tuubaa di wax ci biir téere bi ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliqan li wajhi rabbi, maanaam ci sama téere bi na nga ci yar maam te na nga ci yéege képp ko xam mi ngi koy yar. Loolu bokk na ci bayit yooyu mu xam ne xasaay gu bëri ay njariñ la, waaye comme dañuy tënkanteeg waxtu wi moo tax dañ koy yëpp dañ koy tënk rek ndax ëpp na loolu. Mu bokk ci xasida yi nga xam ne nag dafa bokk ci xasida yi salawaat yi, maanaam xasida yoo xam ne ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ci biir Jaalibatul Maraaxib bi, ne comme ni nga xam ne am na ci yeneen xasida yoo xam ne xasida yi tagg la, ndax dafa am xasida yoo xam ne di suñ bi ni mu wax na salaatu sitta bi maddihi sitta tatili bata maxaatisaa yi, dafa am xasida yoo xam ne ci li tàmbalee ci muharram ba ci Sha'ban, noonu xasida yi fi nekk yëpp li ëpp xasida yi tagg la, waaye nag li tàmbalee ci Sha'ban jëm ba nga xam ne day demaat muharram, yooyu yëpp ci xasida salawaat la, moo bokk ci xasida yi nga xam ne soriwul diggante weer googu nga xam ne mooy lu mel ni weeru koor wi ak lu mel ni Sha'ban ak lu mel ni rajab, nga xam ne moom it xasida gu bëri ay njariñ la, moom it xasida googu. Bi nga xam ne Yàlla dogal na nag moom it sëñ maam sëñ Sidi sëñ Alaaji Baara jóge fi, ki ko fa wutu mooy doomi sëñ Mouhamadou Lamine Baara ji nga xam ne mooy ñuy wax sëñ Sidil Maxtaar Mbakke, tam nga ne jamono ca Mbakke Kajoor, mu daal ci yokk xasida ak Nuuru Daarayni. Xasida Nuuru Daarayni muy xasida gu am kawe gu kawe kawe, nga xam ne sëriñ bi da daan wax ne Am xasida maam am murid, am murid mënut a ñàkk xasida Nuuru Daarayni. Dafa wax ne maanaam xasida Nuuru Daarayni mi ngi mel ni ci jëmmi murid bi ku doon tukki te am loo fàtte, nga xam mun na ñàkk dëpp jëliwaat loola la, nga xam ne xasida gi noonu la toll. Mu nekk xasida goo xam ne danga koo tëgg ci xasida salawaat yi nga xam ne mi ngi di suñu borom naan inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ja, loola ma ngi ci biir. Waaye dafa am nu ko ci suñ bi tëggee, muy moom it muy tëggin woo xamante ne ni xaj na yeneen jotaay lay gën a laaj bu fekkee ne waxtu bi gën na, ndax tey suba waajaloon nañ ko waaye waxtu bi moo xaw a xat, sëñ bi yokkaat ko ci loolu. Nga xam ne tamit sëñ maanaam képp koo xam ne sëñ Saliou daana wax ne képp koo xam ne gis na ko muy jàng xasida Nuuru Daarayni rek am na ci moom yaakaar. Am na kilifa gu mag goo xam ne bi mu fi jógee jamono geneen kilifa gént gis ko, bu mu géntee gis ko mu nekk barsàq, mu ne bu mu ko géntee mu ne ko ah ci loo nekk, mu ne ko maa ngi ci ay xéewal de yoo xam ne Sëñ Tuubaa moom ko xéewale. Waaye na nga xam ne xéewal yooyu kat xasida gi ma doon jàng muy Nuuru Daarayni gi ma doon jàng moo tax Sëñ Tuubaa teere ma xéewal yu toll noonu. Nga xam ne wax da wax ne xasida gu am njariñ la ci barsàq, naka noonu mook Jaalibatul Maraaxib googu noonu la mel. Yàlla dogale nag Cheikh Sidil Mokhtar jóge fi nag, ki nga xam ne moo fi teew yàlla na fi yàgg lool ci wér, mooy saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne ñëpp gis nañ ko, nga xam ne dafay wax ne sax ñun ñi nekk ci xasida yi xaas lañ am. Léeg-léeg nga mën a tawfiq suñu borom, léeg-léeg mu ne ak jagleel, nga xam ne loolu du nit ki sàkku liggéey ci xasida yi, waaye sëñ bi moo koy bëggee noonu, comme ni sëñ bi bëggee nit ki doomu doon ab taalibe, ndax ñëpp judd nañ te doonuñu ay julit, waaye bi ñu doon ay julit tamit ñëpp doonuñu ay taalibe. Kon dafa mel ni ku nekk ab taalibe wala ku nekk ab julit rek dafa neex suñu borom ci ngëneelam yi mu doo mu boole la ak Sëñ Tuubaa nga nekk nga mel noona. Loolu nag bi loolu amee nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii nag daa ci yokk xasida yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg lim, bokk na ci bi mu njëkkal tudd mooy Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ñuy jàng Mafatihul Bichri di ko kuréel, neen nañu teg am malaan mu weex, ndax du egg du jeex mukk te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu teew ci jotaay ba. Moom Mafatihul Bichri moom it ni ñu tëggee li maanaam aaya bi ñu tëggee li nga xam ne moo di Nuuru Daarayni muy inna Allaha wa malaa'ikatahu gi, mooy moom noonu lañ ko tëggee. Waaye nag ci biir ay tëggin wa dafa am noo xam ne noonu la sëñ bi waaye ci biir, nga xam ne da ko waaye ci mel ni rajab ak Sha'ban, waaye nga xam ne day mel ni da ngay gis ne baat yi day baat turu yàlla wi lay gën a feeñal, arafu turu yàlla wi ci ayab alxuraan, arafu te ayab alxuraan bi, nga xam ne noonu la koy tàmbalee ba boo ko doon lim tey dañ ciy gis loo xam te ni lu la yéem la ci wet googu nga xam ne moo nekk ci xasida Nuuru da Mafatihul Bichri, nga xam ne nga dégg man yaa raafihu yaa jamilu yaa baax yi, nga xam ne noonu la koy tëggee ba nga xam ne noonu lay demee. Mu nekk xasida goo xam ne dafa ànd ak julli ci Yonent bi ak ay sant, moo ci ëpp, moo ëpp doole ci xasida tagg yi ci maam ci tagg yi ci biir, ndax wax nañ leen ne jamono yi mu koy tagg yi mu koy way nag dafa nekk jamono joo xam ne ni foofu la féete. Muy xasida gu am njariñ. Xasida Nuuru Daarayni googu tamit noonu ñu leen waxoon ci ginnaaw, noonu la Sëriñ Sall doon wax ne Nuuru Daarayni xasida gu bëri xéewal la, ndax dafa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi daf ko mujj a way ginnaaw bi mu jógee ci géej gi ba pare mu amee xaas te jagleelu ko tuddewu ko maanaam ayib alxuraan, ba pare mu ëpp mu am lu ëpp 1000 bayit. Moom xasida Nuuru Daarayni goo xam ne weesu nañ ko, moom it noonu la meloon, nga xam ne wax nañu ne moom it noonu la bëri ay xéewal. Waaye naka noonu Mafatihul Bichri gi tamit noonu la leen ci wax. Ginnaaw loolu tamit nag suñ mën taxaa tegaat ci waxoon ko waa maanaam ahlu xasida Espagne, yaakaar naa ñoom suñu morsi la ñuy teewoon nañ ko ak ñenn mbokk kii ñu Italie yi bokk maanaam ak suñu Mbàkke Njaay, nga xam ne sëñ bi dafa waxoon ne nañ ci dolliwaat ek fi nii, nañ ko ci dolli ek fi nii ci xasida yooyu. Te ek fi nii nga xam ne sëñ bi dafa waxoon ne képp ko mokkaloon ci jamonoom, ki mokkaloon ek fi nii waraloon na la maam 28 ako fas ak kërug àjjana. Moom noonu la sëñ bi waraloon ku mokkal ek fi nii, nga xam ne xasida ko kawe la. Naka noonu tamit mooy xasida goo xamante ne nii mboolem tur asmaullahi husna yi nga xam ne 99 asmaullahi husna yi ngi ci biir xasida ak fi nii googu nga xam ne mi ngi ci biir, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu di ko jàng da ngay mel ni ku ko xam ne yaa ngi teewlu asmaullahi husna yi nga xam ne ñoo gën a kawe. Muy xasida gu amee njariñ tamit si mën taxaa dolli ñu ko ci loolu. Bi yàlla dogalee nag loolu am ba tawat ji duggaat nag, sëñ bi nag daan ñuy indil xasida yi nga xam ne maanaam sëñ bi daf ko wayan ngir tawat joo xam ne dafa am ci jamono wala ngir am mbas wala pexeem noonu, tàmbale ko ci yaa rabbil bul musfal muxtaar mi modari, nga xam ne ca tarjumaan ja di ngeen dégg mu ciy muslu naan woon makkaidi jamiil aada yi, nga xam ne kon sëñ bi day xam ne lu am ci jamono rek bu dee lu jóge fa suñu borom la alhamdulilah, waaye nag bu dee lu am noonu defit suñu borom sëñ bi mën naa ñaan ba loolu nga am nga mucc ca pexey noonu moom noonu moomale, ndax am noonu tamit dafa am doole lool ci doomu aadama bi. Naka noonu tamit mu dolli ca xasida gi nga xam mooy kaan xaqan, wax leeral na leen léegi lu nga xam ne moo ci jublu moo ci nekkoon, ak Matlaba Shifa yi nga xam ne xasida goo xam ne day faj ak tawat, nga xam ne moo gën a gaaw ci fat tawat, koo xam ne yaa ngi koy jàng te teewlu ko, nga xam ne loo xam ne sëriñ bi mu koy bind ci aw métti tawat ju métti la ko bindee, nga xam ne booba yoo xam nañu ne am nañu siiwal ne sax soxna maa Awa Bousso moom la doon wax moo doon bind. Wax nañu ne sax jamono yooyu sëñ bi yi mu doon xéwloo soxna Fatou Issa Dieye mi nga xam ne moo nekkoon waajuru sëñ Maam Thierno moo doon toggal xéwal yooyu, nga xam ne tawat ju métti métti loon ci anam googu la ko bind, nga xam ne da doon wax muy bind, nga xam ne sëñ bi mi ngi ci muslu ci sa tawat ji, waaye di muslu nit ñi.
Ci seeni bakkaar naan falaa tuwaaxisum bi maa laa yanqusuk wala humu habil ladi laa yanfauk, ak naan Yàlla yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyub. Bay ñaan sax waxuma la wér di yaram, waaye sikki ragg xol ji nga xam ne boo ko amee day tax doo mën a tee jaamu Yàlla wala sax jaamu Yàlla du sotti. Loolu lépp sëñ bi di ko ci ñaan suñu borom ubbi ko ci, ak di ñu bëggloo jullit yi nga xam ne Yàlla nga xam ne suñu borom daa naan yuhibbuunahum ka hubbillaahi, na ngeen bëgg comme ni leen Yàlla bëggantee, ni leen Yàlla bëggee, nga xam ne sëñ bi mi ngi ciy feeñ loolu naan wa axrihim waxinaa bi hubbim lahi wajhika wa axrihim bi hubbina fa nasluka. Muy ne moom mu nekk xasida gu am njëriñ, mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida Matlab Shifa yi. Naka noonu sëñ bi daal ci teg nag xasida Sindiidi nga xam ne waxoon nañ ko léegi ci tàmbali ba, nga xam ne ñu ngi ko wayloon soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso, ginnaaw bi nga xam ne jóge na fi, sëñ bi waye ko ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Naawel, nga xam ne booba ay atam bëreegul sax, nga xam ne ci biir nag ca lépp sëñ bi ci tàmbali ba mboolem yonent yi nga xam ne ñoo di ulul azmi ak yonent yi nga xam ne moom ñooy yi gën a kawe, nga xam ne boo limee seeni tur nga xam ne dina toll ci 25, naka noonu ak saxaaba yi ak borom baax yi nga xam ne borom yi kaw ak borom ngir yëpp sëñ bi tudd na seeni daraja. Waaye bu nga ko tuddee ba leen tuddee ba pare, lam ci wax dana balligh salaati wa taslimi alayhi lahu, dafa ñaan Yàlla ci ñoom su maam ngir yéene gu mu yéene julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaan Yàlla ci seen daraja julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko egg. Naka noonu nag bi xasida gi jeex nag mu ñaan ci musulu ci xeeti maanaam loraange yi nga xam day am ci nit ki nag. Boo jàngee wakun moo tan da nga ko ci gis la min sharri di hasadi, nga xam ne bay da nga mel ko jàng suratul falaq ak suratul naas, ndax dañu wax ne suratul falaq ak naas li ko wàccee mooy bi Yàlla dogalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay maanaam ay noon, mooy ay njabarkat yoo xam ne nii ñu wedd woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yedd woon diine l'islam, ñoo ko njabaran ba mëntu leen jóg, loola métti ci moom lool. Bi nga xam ne nag wéradi ga métti na, am ñu koy xalaatloo pour ñu maanaam demaat ci ñi nga xam ne ñooy ñaankat yi ngir ñu ñaanal ko mu wér. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom feeñu ko ne ko te nga am muslu ci borom falaq, moom mi nga xam ne moo indi moo bind falaq, ne ko qul a'udhu bi rabbil falaq moo gën ci yow ngay muslu ci ñeneen di la muslu. Kon nga ñaan Yàlla mi nga xam ne moo bind falaq te falaq def lii mu muslu ci loolu. Moo tax ñu wàcc suratul falaq ak suratul naas nga xam ne yëpp xaside ak musulaay la. Kon loolu bokk na ci xaside yi nga xam ne moom lan tànnoon. Naka doon dolli ci nag loolu ci li nga xam ne mooy làkkub Tuubaa, mooy Matlabul Fawzayni, nga xam ne làkkub Tuubaa ba li tax ñu koy jàngaale, ndax ñun murid yi day def fu ñu nekk rek tudd ko ak Tuubaa. Kon nag fu nekk tudd ko Tuubaa ngir loolu nekk suñu xol, day tax maanaam la nga xam suñ bi moom la aare Tuubaa, aare ko fii, aare ko àdduna bépp. Kon nag ndax suñ bi dana wax naan bu àdduna bépp doon tàkk Tuubaa du saxar. Kon nag murid bi nga xam dëggal na bu àdduna soon tàkk fa mu nekk moom du saxar, te loolu gis nañ ko ci wéradi gi, te loolu feeñ na ci, moo tax ñu boole ci xasida Matlabul Fawzayni. Kon nag xanaa loolu ñu gàttal ci rek ngir jox mbokk taalibe yi kàddu gi ñu gën ko yaatal. Ñoo ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Abdou Lahad, ndeysaan, kàddu yi am na solo. Ndeysaan, dafa mel ni kon lu Sëñ Muntaxa naan xaas la ñu am ñun ñi nga xamante ni murid yi nga xamante ni maanaam ñooy waa ëhlu xasida. Lii Sëñ Abdou Lahad wax, ku ko teewlu da nga xam ni xaas gi Sëñ Mouhamadou Muntaxa di wax ñu ngi ci, muy kàddu yi am solo. Ndeysaan, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci kàddu yi am solo yi. Xam naa duñ def lu ànd ak Sëriñ Xaadim mu dikkal ñu ci ndigal yi nga xamante ni moom la njëkk jot, muy ndigal liñ jotoon ci Serigne Saliou. Sëñ Xaadim, loo ñu mën a indil ci Serigne Saliou, sunu sang bu baax boobu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo siyaar, di sant Cheikh Abdou Lahad Diop bi nga xam ne si ni moo génnoon léegi, di wax ne waxam jooju mu wax moom daanaka liñ ci mën a yokkaat bariwut, waaw, ndax wax na njariñul xasida yëpp daanaka ci ëpp ci solo yi nga xam moom lañu jàng, wax na seeni njariñ, wax ba tey circonstance yi nga xam ne si ni ci la leen sëriñ bi taalife woon. Ci laaj bi ma tontu nag, bala ma cee ñëw bëgg na maa def benn introduction rek, ndax moom la waajaloon, xam naa mën a sotti lépp sax ngir rek ci xasida yooyu. Moo noppee nag xam naa ne Sëriñ Saliou gi ma ñëw ci tuuti rek ak doonte mën naa am du bëri. Liñ ci préparé woon rek mooy njariñul xasida yi ak jéem a soññante ci ay teggin yoo xam ne si ni jàpp nañ ne buñ ko làmboo, li nga xam ne si ni sëriñ bi digge ne ko ci xasida yi danañ yayoo maanaam tuyaaba jooje. Xasida comme ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxe léegi, jóge ci ko koo xam ne si ni sunu borom jaraloon na ko lépp, xam ne doomu aadama bi borom bi bindee andi ko ci àdduna bi benn mission rek la ko fi defloo, mooy mu jaamu ma. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu googu nag du mën a am te nit ki xamut fu muy teg tànkam. Moo tax sunu boroom yabal ay yonente ñu ñëw ngir ñu jàngal ñu, xamal ñu fi ñuy teg suñuy tànk. Loolu nag ma ngi am ci digg ci xam lu baax ak di ko jëfe. Loolu la, loolu mooy yoonu tarbiya, mooy xam lu baax ak di ko jëfe. Bi sëriñ bi ñëw ci jamono fekkoon na nit ñi dana njàng ci mokkal alquran, di géeju ci xam-xam lool, nekk ay kaan, nekk ay fóore, waaye teewutoon am na lu leen manqué woon, te mooy at tarbiya, mooy yaru ruux. Nga xam ne nit ki daan jàng alquran bu mokkal ko, teewut muy dem ci géew yi di taaxuraan, di tari alquran, di ci dugal ku ko neex, di ca génne ku ko neex. Moo tax sëriñ bi bi fi waajuram jógee, Maam Mor Anta Sali, ginnaaw moom ca tegge at la woote wootam bi siiw boobee, képp koo xam ne dafa ñëwoon ngir jàngum kese rek mën ngaa seeti feneen, waaye képp koo xam ne danga ñëw nag ngir wut si, ngir maanaam ànd ak man, bëgg li ma bëgg, na ñëw ànd ak ñun ñu dox. Mu yar ak maas goo xam ne si nii ba léegi jamono lott na ci indi ñu mel ne ñoom. Toujours damay misaal ne vitesse bi nga xam ne si ni moom la sëriñ bi doon doxe ak mag ñi, su fekkee doon ba mu ko bàyyee noonu la ñuy doxe ba léegi, kon adduna bi yëpp ay julli ay murit la ñu doon, waxuma Sénégal, waxuma Afrique. Ndax gis nañ diggante bu gàtt rek liñ fi yar ci ay nit ak liñ fi sanc ci ay dëkk ak liñ fi gor ci àll. Kon loolu su fekkantoon dañoo ñëw rek continuer loolu, kon ba tey murit gi maanaam daj na adduna bépp. Waaye nag sunu borom bindu doomu aadama rek ngir mu sax fi di wéy, waaye dafay nekk ci ab béréb, dafay nekk ci ab jamono, jóge fi ñeneen ñëwaat. Sëñ bi nag loolu la xam, xam ne jamono day soppeeku, xam ne jamono ba tey day dox, xam ne adduna ba tey day dox. Moo tax mu ne nag léegi ginnaaw duma fi sax tamit dinaa fi bàyyi sama xasida yi ngir mu taxaw sama taxawaay. Nga xam ne léegi li sëriñ bi daan taalibe yi da koo def ci biir maanaam xasida yi. Nga xam ne kiy jàng xasida yi bu ci amee pas-pas bu dëggu ak yéene ju sell, moo mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñoo yem ab taxawaay. Sëriñ bi loolu la wax ci béréb yu bëree bëree bëri, daa wax daa njëkk a ñaan sunu borom ne ko waccal isaaraati ka sayxi tarbiya waccal ibaaraati ka sayxi tarbiya. Sunu borom na nga def samay junj mu mel ne sëriñ bu yare. Demal ba na nga def samay wax mu mel ne sëriñ buy tarqiya. Xam nga loolu ñaan la, ndax waccal la wax. Mu dema dem ba nag léegi ñaanutut, bal day xibaar léegi. Daa wax ne léegi kitaabati faaqat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarqiya. Kon boobu maanaam ñaanut, dafa xibaar. Daa wax ne léegi sama mbind mi dafay taxaw wala sax kawe na sëriñu tarbiya, kawe na ba tey sëriñu tarqiya. Kon loolu mën nañ ciy déggee ne kon xasida ci wenn dégginu taalibe yi mooy lu fi sëriñ bi bàyyi loo xam ne daa taxaw taxawaayu sëriñ bi, nga xam ne képp ku ci jàpp da nga àgg fa mag ña àggoon, da nga mag am la mag ña amoon, ak donte fekk woo jamono sëriñ Tuuba. Ndax comme sëñ waxee rek, wàcc ni mu ko waxee ci maraaxib rek, wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Na nga yare sama mbind képp ku koy yër, na nga yare ci sama junj ba tey képp koo xam ne si nii mi ngi wut lu baax, mi ngi sàkku aw yoon. Loolu nekk loo xam ne lu ñuy théoriser la, naan la sëñ bee ko wax, waaye kenn ku nekk ci ñun mën na koo layal. Kenn ku nekk ci ñun xam na ci ñi ko jege, ci ay mbokkam wala ñu màggandool, ay ñoo ay benn benn yoo xam ne si nii seeni yitte njëkk moo nekkoon dëkk ci boîte de nuit, ci maanaam taxawaalu, seen yoon nekk ci julli, seen yoon nekku ci woor, seen yoon nekku ci jàng alquran.
Seen yoon nekku ci ab sëriñ. Loolu ñu gis ko. Waaye ba sunu borom nammee ci ñoom ñu wëlbati, ñu leen xiirtal may mu leen xasida. Bu néew rek gis leen ñu jàng, ñu yar, waaye ku leen gis day jàpp ne ñii léegi mën nañu jàng. Ba ku leen gis da nga naan ñii léegi ban daara lañ nekkoon, te li ci ëpp sax ñooñe mosuñoo jaar ci daara. Kon xasida kon dafay taxaw taxawaay yu sëñ bi ci defar doomu aadama. Wajxal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Loolu mu sëñ Tuubaa moo ko wax. Boo ci jàppee def ko nanga ko rek da lay àggale ci borom bi tabaraka wa taala. Tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Kon ci gàttal daal, ci introduction bu gàtt, loolu mooy aw déggin la ci maanaam xasida. Bu fekkente nag laaj bi ma laaj, damay bañ a jël taabu ay sëriñ. Bu fekkente ci laaj bi nga laaj ci Sëriñ Saaliw ak xasida, Sëriñ Saaliw dafa def tawfeex ci moom, nga xam ne day mel ne ñu bëri bëri ci moom xasida. Te am na xasida yu bëri yoo xam ne boo koy jàng sa xel lay dem ci Sëriñ Saaliw. Soo ko gisee lu mel ne xasida wa kaana haqqan, murid bu koy jàng sa xel dem ci Sëriñ Saaliw. Xasida gu mel ne xasida rabbi bi maayasra, daa mel ne murid boo jàng sa xel dem ci Sëriñ Saaliw, ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne si ni maanaam day fàttali jëmmi Sëriñ Saaliw. Mu nekkan koo xam ne si nii fonkoon xasida, fonk goo xam ne si nii wax nañ boo ko daan jàngal xasida balaa xasida gee xaaj sax nga bàyyi ko, ndax soppi guy am ci moom. Kon aram yëpp tamit gone yi ni ñuy jànge alquran la ñuy jànge xasida. Defar ab dollu boo xam ne nañ ko tudde di nga xam ne mel ne képp ku nekk jànge ni ngay mokkale xasida yooyu. Taxawaay bu am solo boobu lu taxawoon ci wàllu xasida daal ci gàttal, loolu lenn rek ci njariñu xasida ak taxaw na ci ni moom lay taalibe yi war a am. Daal lépp loo xam ne nit ki da koy àdduna ak àllaaxira rek mi ngi kenn selal na ci yéeneem, te maanaam jàng gi moom la sëñ bi ñu jàng ko ci loo ci biir xasida, lépp looy jàng ba tey ci biir. Kon temps baa ngi dem te xamoo fu waxtu toll, kon damay joxaat Cheikh Abdoulaye ba kàddu gi ñëwaat incha allah, ñu jëwa ci maanaam njariñ yi nga xam ne si ni mën nañ ko jukkee ci bisu xasida yi, ba tey li teggi ne nga xam ne si moom lañu war a lambo jàng xasida yi incha allah, kàddu gi ñëwaat.
Ndeysaan sëñ Xaadim, macha allah, kàddu yi am na solo ndeysaan. Waaw, xasida yi ñooy lépp. Jërëjëf sëñ Xaadim. Naa dañuy ñëw ànd ak sëñ Maxuja ndeysaan, moom itam ñu fàttali ni mu ngi ànd ak ñun jotaay bi, muy sëñ Maxuja Cissé. Sëñ Maxuja, maanaam sëñ Xaadim wax léegi, sëñ Abdou Lahad jiite ko, mooy njariñ yooyu ak doole yooyu nga xamante ni xasida yi am nañ ko. Maanaam jàngkat bi nga xamante ni dafa sellal def ni mu ko xasida, maanaam durus, lan la xasida yi mën a def ci jëmm yi nga xamante ni fonk nañ xasida yi, waaye di ko sellal, waaye di ko jàng saa su nekk. Bisimilah sëñ Maxuja Cissé.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Niang, noo ngi amaan mbégte mu rëy ci ànd gi ñu àndaat ak yéen jotaay bi, di sant Cheikh Abdoul Ahad Diop ak Serigne Khadim Diop ak mboolem waa ahlu xasida gépp. Li fi Cheikh Abdoul Ahad Diop wax ak Serigne Khadim Diop, wax dëgg yàlla mënuñ cee dolli lu bari, waaye nag xasida yi moom dafa yaatu yaatu goo xam ne adduna bépp, mboolem borom xam-xam yépp buñ ci doon wax it du tax ñu matale mukk ay njëriñam. Jërëjëf, xam ne moom nga laaj ana xasida lan la mën a jëriñ ki nga xam ne moo koy jàng.
wala ki ko fonk. Waxuma la sax jàng gi, waaye fonk gi rek njariñ la loo xam ne nit mën na cee jëriñu àddina, jëriñ ci àllaaxira. Danaa ci indi rek lu tuuti. Maa ngi xamal mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ne xasida yi Seyxul Xadiim yi lim ëmb ci ay njariñ laa taktum bil aqlaam wala tantuq bil lisaan. Kenn mënu ko bind ci xalima wala nga di ko wax ci làmmiñ. Xasida mooy li gën a mën a maye ngërëmul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ku ngërëmal Yàlla yitteel, jàppal ci xasida te sellal ko. Ci Abdul Ahad, jaam bu bëgg àgg ci boromam subhaanahu wa taala na jàpp ci xasida yi te sellal ko. Mooy li gën a gaaw a may ngërëmal Yàlla ak àgg ci borom bi subhaanahu wa taala. Cheikh Abdul Ahad, képp koo xam ne bëgg nga xol bu sell bu laab, fonkal xasida yi Seexul Xadiim yi. Képp koo xam ne bëgg nga aaju ju faju saahir ak baatin, jàppal ci xasida yi Seexul Xadiim yi. Ku bëgg mbég mu sax addina ak àllaaxira, fonkal xasida yi Seexul Xadiim yi. Képp ku bëgg a jiitu ci sag maas ci saahir ak ci baatin, ma ne nga jàpp xasida yi Seexul Xadiim ak xam lu bari loo xam ne ump nañ ci kese yi. Muy lan? Muy dem bay gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wala xam loo xam ne ump nañ ci kese yi. Loolu mel na ne kenn ku nekk ci ñun dégg na Sëriñ Saalihu Touré wax ko ne mas nay jàng Jazbul Xuloob ba mu yàgg mu gis yonent bi jëhran, bu yaa di jàng bu yaa gis Seexul Xadiim. Loolu mboolem ku dund xasida te di ko sellal, loolu jaaxalu la. Kon ay njariñam moom kenn mënu ko wax, ndax kenn du ko xamut, ku dul Yàlla mi ko def rek moo xam. Waaye danañ ci indi lu néew ci liñ xam ñun. Ndax jaam buy jaamu Yàlla ngir bëgg àgg ci boromam subhaanahu wa taala, la muy laaj ak la muy daj ngir àgg ci boromam subhaanahu wa taala day lu jafe. Gis nga bu njëkk borom xam-xam yi waa ahlu tasuuf dañ daan gàddaay dem ci ay àll wéet fa di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg ngir bëgg àgg ci seen borom subhaanahu wa taala, ay 50 at, ay 60 at, te du leen tax àgg. Léegi ngeen Sëriñ Tuubaa di wax ne tawaytu tariixal xawmi waqtamti daahihi wali qad qadal aajaati bi raw di wal basti. Mu ne yoon woowu nga xam ne moom la gaa yu baax yi daan aw jëm ci seen boroom, ñii di ci am 50 at, ñii di ci am 100 at, ñii di ci am seen dund képp, man sun boroom taxañal na ma ko ci diir bu gàtt. Loolu xasida yi moo ko may moom Sëriñ Tuubaa. Ngir nga àgg ci sun boroom dafay laaj xalaat ànd ak jaamu Yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmam tax. Ci Abdoulaye lii moo jafe, rawatina jamono ju jamono toll. Waaye nag ci njariñul xasida yi, xasida jërul loolu sax ngay wéet ak xalaat. Ndax si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa wax ne tuwasilu aqlaami ilallahi xaabidan bila xalwatin la wax, bila xalwatin wallahu abqa kama aqna. Kon kiy jàng xasida bu xamee li ko xasida yi jariñ, dana ko fonk, dana ko teg fa ko sunu borom teg. Sunu borom da koo màggal, sunu borom daf ko wormaal, yonent bi da koo màggal wormaal ko, Seexul Xadiim wormaal ko màggal ko. Ndax ñoom dañoo xam lii njariñ. Sëriñ bi ne képp koo xam ne ab jaamu Yàlla nga bu bëgg a àgg ca Yàlla, samay xasida daf lay àggale ca Yàlla ci dudul ngay wéet. Noonu ko sëriñ Xaadim Jóob waxe, kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin la wax wa suyuqa tarqiya. Ndax mas ngeen a dégg wax ju toll nii?
Ndax mas ngeen a gis defare gu toll nii, gu gaawe nii? Dégg ni ko sëriñ Xaadim Jóob waxee, Seexul Xaadim di ko wutaleeg nit ñi ak defaram moo gaaw te mat sëkk. Comme defar ba bàyyi la buur Yàlla ngay doon. Xasida yi rek lay defaree. Ndax bu njëkk nit ki bu bëggee àgg ci Yàlla faaw mu wutub sëriñ. Loolu alquran wax na ko, faaw nga wutub sëriñ bu la àggale. Sëriñ bi nag muy sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya. Sëriñ bi nag ñooñu ñëpp nag daan defare kitaabati yi faaxat kawe na leen sama xasida yi su yokka tarbiya wa kulla xayrin ak wépp yiw. Kon nag lii rek misaal la ci wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy wax soriw kenn ku nekk ci yéen am na ñum xamoon wala kum xamoon koo xam ne wax dëgg Yàlla ay jamono yoroon na jikkoy ci leen wala jikkoy jaxate, waaye diir bu gàtt ngeen gis mu doon ab yaaram. Ana fu mu jaar, ana lu muy dunde, ana lu muy def? Mooy dafa jàpp ci xasida yi nga sellal. Moo gën a gaaw sëriñu tari ak sëriñu yi ak bépp.
Asalaamaaleykum.
Kon sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya li leen wutale, sëriñu tarbiya daf lay digal di la tere. Boo jëful jariñu, boo jëful doo jariñu. Xasida yi nag duñ la digal duñ la tere, da ngay jàng rek ñuy def ci yow li ñuy def ci yow. Li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindum loxoom la ko def. Tax moo ne tawalifa saadaati ujaddidu naasian li wajhi allazi ahla midaadi wa min xami. Seex Ahmadu Bamba nee na taalif yi nga xam ne ñi ma fi jiitu woon ñoo ko defoon laa yeesal ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bi mu waxee loolu ñu ne ko ci nan ak ci gan anam? Mu ne alayya tawalifu lati yaxtadi biha iza jaa rabbi xayra man faasa bil waqi abda bi taalifi ila iyal uda wa kullu man raama udahu bii ada. Sëriñ bi ne damay def ay xasida, ay taalif yoo xam ne ku dul ab yonente sallallahu alayhi wa sallam bu ko jàngee gindi ko ci. Ñu ne ko nan lay feeñee, nan lañ koy xamee? Cheikh Ahmadou Bamba ne qulubu sawil imaani lillahi tanzani bi xatti wa qalbi lil uda zara masruja. Cheikh Ahmadou Bamba nee na mboolem ku gëm Yàlla sunu borom la wax, waxut ab murit, mboolem ku gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala boo dee jàng sama xasida yi sab xol day dellu ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ñu ne ko loolu Mbàkke xanaa karaama la? Mu ne karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami. Te bépp xol buy sax di dellu ci sunu borom subhanahu wa taala, borom àgg na ci Yàlla. Te it ab Cheikh Abdoul Ahad na nga xam ne àgg ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo doon yitteel ñi nga xam ne ñooy waa ahlu tasuuf, mooy càkkutéef li leen të. Ndax mbir boo koy wut mu tële da nga ko wuti nu ne. La waraloon ñuy gàddaay di dem ci àll lu mu doon ngërëmal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon àgg ci Yàlla nag na la wóor ne mooy càkkutéef li të ñiy wut Yàlla te jaaxal leen ndax xamuñu ndax jafe gam jafe. Te mooy seen xemem teef lool lu leen soxlaal itam. Man nga ne kon lu dul loolu si Abdou Lahad du dara, muy ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Loo xam ne nag day may ngërëmal Yàlla la leen taxul ñu di ko wax. Xam nga lu gën a yéem ci njariñul xasida yi mooy boo koy jàng te sellal ko diggante bu gàtt ci Abdou Lahad da nga yëg ak soppi ko ci sa bopp.
Wala nit ñi gis ko. Rawatina nag googu nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib fi ajilin ka ajilin raaxib. Noonu ko Cheikh Abdou Lahad Diop waxe, Sëriñ Xaadim Diop waxe ko noonu, noonu rek la demee. Li may wax nag, mboolem ñi bokk ak ñun jamono di dund, kenn ku nekk jërub ngay sori, mën ngaa jaayanteeg sëriñ bi jëf diir bu gàtt nga gis lii ñuy wax. Kon dañu daan wax ne ku am gone gu teguwul ci yoon, na ngay fexe ba muy jàng xasida googu. Ci Abdou Lahad xasida yi na nga xam ne li muy jariñ, li muy bëri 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 fii ci àdduna, li muy rëy rëy, li muy jariñ ëllëg yow ma xiyaam fop. Dafa am benn mag mu baax ndeysaan mu daan wax ne baa du ngeen fas ci xasida yi njariñul àddina. Ñu ko déet, mën a xanaa xamul leen ne li ngeen gis ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko wax ne xasida yi da koy jariñ lépp, li ngeen gis a ko gën a néew, njariñam ëllëg ko tax a jóg, adduna taxu koo jóg. Kon bu kenn fasate ci xasida yi njariñ yaa jaa'ilan xattiya fawqa sanni wa sanna xayri yaa xasimal manni. Loolu nag boo ko seetloo da nga ko gis ci ak tuxal itam, boo ko seetloo gis ko mu gën a téewér. Ndax fi ñu toll si Abdou Lahad, lu bari ci nit ñi li ñu am duñ ko wax. Maanaam ki am ay milliards bari wut mu ne am naa milliard, waaye bu ne am naa ko, yow mi ko amul dana la jaaxal lool, mu rëy ci yow lool. Bu fekkee yorowul dara, boo déggee ku wax lool dana la jaaxal lool. Imaam Malik radiallahu taala anhu solo na ci hadis bii ci téeréem boobu ñuy wax al Muwatta, mu wax ne wa an Abi Hurayrata radiallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun fi yawmi mi'ata maratin kanat lahu adla asrin iqaabin wa kutibat lahu mi'atun hasanatin wa muhiyat anhu mi'atun sayyi'atin wa kanat lahu irsan min ashaytani yawmihi salika ata yumsi wa lam yati ahadun bi afdali ma jaa bihi illa ahadun amila akthar min salika. Loolu ci gàttal mooy koo xam ne wax nga ci bis laa ilaha illa allahu téeméeri yoon ci bis, mel nga ne ku goreel fukki jaam, tey sunu borom dana ko bindal téeméeri yiw, faral ko téeméeri ñaawteef, wattu ko ci seytaane mboolem bëccëg gam ko waxe. Tey kenn jëf jëf ju gën jëf jëm jëf téeméeri yoon laa ilaha illallah ku ko wax ci bis. Kon ku jëful jëf ji mu jëf, ku dul ko jëf jëf ji mu jëf ba noppi yokk ko, dëboo ko. Nga gis ne sikar noonu la amee doole, te moom sikar kenn loo ci kenn yi tabax xasida. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ila tawalifi yaquudu la yaquudu llahu asraran laa ilaha illa allahu. Sunu boroom def na mbootum laa ilaha illa allahu ci sama xasida yi. Su ko defee sant doog a ñëw andi ay njariñam. Bu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee ak i njariñam, waaye def gi nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul def ñëw ànd ak ndax ak defam bokkut ak bu ko keneen defoon. Ana lu waral loolu? Mooy pas-pasam bi mu amoon bi koy def, boole kook fonk moom xasida yi, fonk moom Sayxul Xadim ci boppam, nga xam ne lu jóge ci moom lum doon Day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay bégloo sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Abdourahmane Mbacké Ibnu Cheikh Abdul Qudus daanañu wax ne na ngeen fonk xasida, te fonk xasida mat na sëkk ngir sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu jàllee, wormaal gi ko sunu borom subhanahu wa taala wormaal moom xasida, ba tax mu wax ne isaa katabtu dazza arzul baaqi wa zabaxat malaiku tibaaqi. Sëriñ Tuuba bu may bind aras day jaayu, malaaka yi di sabbal seen subhanahu wa taala. Isaa katabtu aw qaraxtu arwala iblisa fawran mahaman taqula. Si Abdou Lahad li moo jaaxal ñëpp. Loolu sëriñ Alxaaji Malik seereel Sëriñ Tuubaa ne ëllëg yowmal qiyaama ku dul si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bis dana da nga bis da nga fàttaliku loo xam ne defoon nga ko loo xam ne méngoo wutoon ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala. Ku dul si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu ëllëg yowmal qiyaama moom rek moo musta la saytaane musta moyloo boromam, mus ko moyloo moromam. Isaa katabtu la wax aw xaraxtu xarwala iblisa fawran mahaman taqawula. Nee na bu may bind baa may jàng iblis danaan wëqet daw. Ana lu ko waral? Sama mbind dafay lakk iblis kem ni nga xam noonu la sawara di lakk ka. Adhak rabbiya rasulallah bi xattiyal muqsi xadwallah. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul.
Asalaamaaleykum Cheikh Abdoul Ahad, ñoo ngi siyaaraat bu baax
xasida
di rafetlu bu baax kaddu yi Cheikh Moukhoudia yi.
Dafay reeloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mel na ne Cheikh Abdoul Ahad nañ taxaw foofu ndax ñu ngi wax ne waxtu wi dafa mel ne dafa xaw a jàmp. Kon daal ci njëriñul xasida daal ci ak gàttal moom mooy laa taktub bil aqlaam, xam mukk ba wax njëriñul xasida. Nit du mën a bind ba bind njëriñul xasida mukk. Umpul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo taxoon Seexul Xadiim di ko liggéeyal. Kon nag ñu taxawlu foofu ci njëriñul xasida, kàddu gi dil siwaat. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Makhoudia. Ndeysaan, kàddu yi am na solo lool, macha allah. Jërëjëf. Leen naan maanaam li baax ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Maanaam wax dëgg fa Yàlla, xam naa ni moom yéene ji mbokk taalibe yi am lépp lépp mën ñu ko jàllale, waaye ñu xam ni moom lii rek wax dëgg fa Yàlla, waaye na ni sëriñ bi moom xol yi, ndax maanaam lu ñu tëj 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 terewul bis moom dañ koy dundal, ndax lu mel nii moom kenn mos ko gis ci àdduna bu leet Touba Espagne ñoo ko njëkk a def. Macha allah, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yi. Xam naa ngeen njëkk a teew waxtu wi rek jox sëñ Abdou Lahad Diop mu daal di tëj, ndax waa conservatoire ñoom tam ñu ngi waaj war a dugg si. Sëñ Souleymane Fall di jëwriñu conservatoire, sëñ Mbacke Ndiaye jëwriñu xasida, sëñ Sam mi nga xamante ne mooy jëwriñu Touba Italie di jëwriñu xasida ci ëllu maanaam diaspora bi yëpp. Ñoo ko ànd ak sunu mbokk taal bi, sunu jëwriñ di sëriñ Bara Gueye. Xam naa di tëj jotaay bi, indil ñu ci njariñ li nga xamante ni moom la bis xasida am, njariñ li bis xasida di def ci àdduna bi. Ñu ci diggante bu gàtt rek, bu ko defee waa conservatoire waaj ñoom tam daal di dugg, daal di feeñal seen yéene ci jotaay bi incha allah. Bu ñu noppee nag mbokk taal bi den ànd ak yéen ci kuréel xasida yi nga xamante ni ñoo war a àggale bis bi. Kon tey maanaam fii ba fajar rek mbokk taalibe yi, comme noonu ñu ko daal def rek, noonu lañ ko fas yéene amalaate tey incha allahu. Bu waa conservatoire noppee ñu ñëw ci kuréel xasida yi. Kon bisimilah sëñ Abdou Lahad Diop.
Bismillah Cheikh Abdoul Ahad, kon ñu dellusiwaat ci kaddu gi, def ko kaddu yi cant rek. Tey dogal ngant bu baax ci jotaay bu gàtt bi.
Sëñ Abdou Lahad.
Bismillah. Bismillah.
Dafa mel ni jafe-jafe technique lañ am foofu ak sëñ Abdou Lahad. Kon xam naa sëñ Xaadim, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, nga tëj jotaay bi. Bu ko defee Waa conservatoire mën a agsi incha allah, ngeen ñëwal ñu ci njariñu maanaam bis xasida yi, njariñ li am ci maanaam adduna bi. Bisimilah sëñ Xaadim.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Niang, jërëjëf sëriñ Makhoudia Cissé, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool. Ngir bañ a gudd rek, comme ni nga ko waxee rek, day ñëw rek comme ni nga ko waxee léegi rek, naan bi duuf ci nag wi xajut ci cin li moo ñu dal, waaye li ñuy waajaloon wax dëgg Yàlla weesuloon na lool, waaye nag comme ñu ko waxee rek, yoon yemul ci benn. Bu fekkente bisu xasida yi, bala maa tàmbali tamit danaa leeral tuuti loo xam ne dama ko waroon njëkki, mooy xaaj yi mbind, maanaam sëriñ bi mbind mi da ay xaaj yu bëree bëri. Bu ñuy xasida ñun liñ koy gi dégge mooy xasida yi nga xamee ne si ni moom lañuy jàng, mooy xasida yi tagg yi ak yi muy jullee ci yonente bi ak xasida yi tudd Yàlla yi ak sant Yàlla yi ak yi demee noonu. Waaye nag mbindam tamit yëmut ci yooyu rek, bindaan na yeneen téere yoo xam ne tey mën nañ ko tuddee xasida, waaye nag daa ñëw ngir jàngale xam-xamu diine. Loolu tamit mbokki taalibe yëpp ñoo ci war a maanaam bay seenu waar, te bañ dañu li ñu bañ daal mooy ñu bañ a dox genn wet. Ginnaaw lépp mbindum sëriñ bi lépp da cee joxe ndigal, kon dañoo war a farlu ci ñaari wet yëpp, bañ a maanaam ëppal genn wet. Ndax day mel ne mas naa dégg bu koy misaal wax ne ñi ñu jàng mooy xasida yi sant yeeg tagg yi, boo doon ab oto mooy essence bi. Li maadaama murid bi di mi ngi jàng xasida di mi ngi sol essence di gën a alimenté boppam. Waaye nag jàng téere yi nga xam ne sëñ bi leeral nag mooy lamp yi koy wan fi muy jaar, kon mënut a ñàkk. Loolu ba tey maa ngi ci ndax ndigal la loo xam ne sëñ bi la bàyyi ko, daa bind leetar boo xam ne daa wax ne leetar bi mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci murid yëpp, murid góor yi ak murid yi. Loo xam ne maa ngi ñaan sunu borom mu leen ci pexey seytaan yi yu góor yu jigéen ñi. Ginnaaw loolu ko aju ci man mu xam lu fare jëmmam, xamal lu am njabootam. Te yemum ci digal leen rek, waaye dama leen digal ba noppi warlu leen, taalifal leen ay téere yoo xam ne si nii lépp lu ñuy bëgg am ma nga ca. Kon tey googu ñu ci gën a farlu bu baax a baax. Léegi ñu mën a jànge yomb na lool, ndax ñu ko firi bëri nañ lool. Boo demee ci internet bi téere boo ko jàng-jàng ko, mën ngaa jàng ba weesu xalil wala fu la neex, doo dem ci daara ja, sa néeg ngay toog di jàng. Nañ koy wax bàyyi xel bu baax a baax te xaaj la ci xaaj yi bindi yi toppaat mooy teggee ma dugg ci maanaam bisu xasida yi, ma gàttal rek. Teggi nag li jëkk mooy kiy jàng mu fexe ba def ko ci tabaaraka wa taala, maanaam li muy jàng na ci yéene am ngërëmal Yàlla su taxasee fekkaat, waaye lay na ko def ngir Yàlla, bu mu ko def ngir bëgg ko tagg wala bañ ko ko xas, waaye nag da koy jàng ngir jëmi borom bi tabaaraka wa taala. Loolu ci fekk nag moom loolu sa bénéfice la, waaye nag moom na la Yàlla rek tax, ndax xasida yi kenn mënu koo jënd, kenn mënu la cee fay. Wala nit joxoon adduna ak la ci biir tamit taxul mu fay li ngay jàng ci xasida. Kon nag bu ko def ngir keneen wala ngir leneen du ko yàq, ndax kenn mënu ko. Ñaari teggee ni mooy al ihdaar, mooy jamono ji nga koy jàng nga jox ko yitte. Tey ji ku ko mënoon da ngay wut béréb ak waxtu boo xam ne saa yu jàng xasida jote da ngay dem ca wax bu waxtu jote da ngay dem ca béréb ba nga sàkkal jàng, toog fa di jàng ba li ngay jàng jeex nga dem. Waaye bañ koo jàng da nga koy booleeg yeneen. Loolu ba tey bokk na ci teggin yi, ndax tudd Yàlla ba daan nee na bokk na ci teggin tudd Yàlla ci Masaalikul Jinaan, da ngay toog ci béréb bu wéet yow dong, jublu penku, sol yére yu set ba noppi, maanaam su parfum bu neex, di jàng la ngay jàng te koy teewlu. Imam Malik su masaana jàng xadis dafay jàpp ba set, sol yére yu set, sol yére yu rafet, toog door jàng maanaam xadis yonente bi ngir màggal ko. Mag ñaa noonu ak sëriñ bi tamit, képp ku ci masaana dégg ñu ne sëriñ bi nee na, bala ngaa tontu da ngay dem sa da ngay dem sang, da ngay dem sensé yére ba doon ko ci kaw, da ngay wàcc ci suuf, jublu penku, laab, door a wax nag lu sëñ bi wax. Loolu ba tey ngir màggal ko wax sëñ bi, wax joo xam ne Wax joo xam ne si nii day yëngal aras, di dugale àjjana, di musale ci sawara, di faj aajo, di def. Kon wax jooju du wax ju ndaw. Ñetteel ba ci teggee ni mi ngi concerné ñun ñuy jàng njàngum kuréel, mooy ñuy góorgóorlu ci nit ñuy répété daaj yi, ñu koy góorgóorlu ba fexe ba ni xasida yi ba tey. Ndax yàq ci xasida yi léeg-léeg mën naa andi lu bëri bëri. Naa ci andi benn xisa boo xam ne moo ko waxee mën naa leer ci ñu bëri bëri. Wax nañ ne sëñ bi daa mas a dégg kuy jàng midaad yi, mi naan midaad yi wa aqlaami liman saxsaxa al yamma kama saxsaxa shaytaana wal jahla wal gamma mahallaahu an alqa azan xalfahu amma maxaasiya bil baaxi lazi xidmati ramma. Xam nga ramma boo koy bind da koy sàdda, ramma mooy firi ci arab yéwén defar na. Waaye nag tey ji soo ñëwee ne rama, li muy tekk mooy sànni na. Nee na waa ji daa jàng ba ne la si xidmati rama, sëñ bi mert lool, ne ko magam jëmm muy liggéey ab liggéey ba mu sotti, nga ñëw ne dañ koo sànni ci àll ba, loolu wurtu nekk. Kon am na ci baat yoo xam ne dañ ciy def naan yàq yu bëri léeg-léeg soo ko yàqee rek maanaam day soppeeku. Kon yooyu ba tey ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Yi nga xam ne njariñ yi may daanele mooy yi bis yu mel ni am tamit bisu xasida, ndax doomu aadama ne ko sunu borom bindee day sonn, di tayel, di fàtte, yu bëri da koy gaar. Moo tax léeg-léeg dafay aajowoo ñu fàttali ko ndax mu ñëwaat. Fa zakkir fa inna zikra tanfaxul muminin. Léeg-léeg nga xëy war a xëy liggéey, da ngay tayal ba doo mën a jóg, da ngay jóg ne naa sangu naan café pour mën a yewwaat tuuti. Ba tey roog doomu aadama noonu lay tayal léeg-léeg. Li koy yëkkatiwaat di ko sawarloo mooy tudd Yàlla, mooy lu mel ne jàng xasida, jàng alquran. Moo tax bis yu mel nii dafay am solo ci doomu aadama, dafa am solo ci taalibe bi, ndax mooy tax mooy suxat ngëmam. Te ngëm lépp loo saa yoo gën a bëri jëf ju baax sa ngëm di gën a dund, waaye nag saa yoo gënee sori lu baax sa ngëm di gën a wàññeeku. Boo demee ci tasawuf bi sëñ bi jàngale ngëm daa wax ne borom xam-xam na ñëw wuute ci ba xam dana yokk wala dana wàññi, waaye lu gën a wóor mooy dana yokk dana wàññi. Saa yoo gënee def lu baax mu yokk, saa yoo gënee sori lu baax mu gën a wàññi. Kon bis yu mel nii day tax nit ki dafay suuxat ngëm Yàlla, ngëm yàllaam, suuxat ruuxam ba noppi dundal am xelam. Waaye bokk na ci yiñ ca mën a jëfandikoo, yiñ ca mën a jariñoo mooy ginnaaw bi mu nit ki suuxatee ngëmam yàllaam, mooy fursa la, maanaam occasion la boo xam ne si nii nit ñi dañ cey mën a dajee. Ndax tey jii gis nañ ne tey jii benn daje maa ngi jéglu, gis nañ ne tey jii benn daje bu mën a dajee la ñëpp ci benn béréb lu dul bisu xasida amul. Ndax jamonoy sëñ Murtala la ñaan sëñ Murtala masaan ñoo dajale ñëpp, waaye bisu xasida rek tey jii mooy benn option, mooy li nga xam ne moo mën a dajale nit ci benn béréb. Ñetteel ba ci njariñ ñi mooy occasion la ba tey pour mën a tasaare njàngaleem Sëriñ Touba, maanaam xamle kan mooy Sëriñ Touba. Bis yu mel ni ci lañ ko mën a defe, ci lañ mën a wooyee ñeneen ñu bokk ak ñun, xamal leen njàngaleem sëñ bi akub yaram akub doxalinam ak culture murid. Bokk na yéen jànge ba tey fursa la boo xam ne si ni mën nañ caa xamle culture murid ni ma ko waxee léegi. Waaye ba tey fursa la boo xam ne ba tey war nañ caa mën a jàngale kanamu lislaam gi nga xam ne mooy dëgg-dëgg kalami lislaam. Ndax lislaam ñëpp dañ koo tuumal ci ne maanaam jullit yi dañoo violent, dañuy xeex, dañuy rayante, bëgguñu jàmm. Léegi nag bis yu mel nii buñ ko defalee ci kër yi, ci dëkki tubaab yi, ñëpp dafa ñëw, dafay firndeel la kan ñun lislaam bi ñu woote muy dëgg-dëgg lislaam. Ndax ñëw nañ ci dëkk boo xam ne si ni ay jullit nekkuñu fa, ñu jaar ci mbedd ma di jàng xasida di yuuxu ca kaw. Loolu kon buñ ñee lislaam diine xeex la, diine maanaam onf la, kon ñun buñ jëfee lu mel nii dañuy ñëw ngir ne loolee kat ay tuuma la, waaye kanamu lislaam dëgg-dëgg mooy lii te mooy jàmm. Kon yu mel noonu ba tey ay bind la yoo xam ne si yu bëri woon la, maanaam waxtu wi xat moo tax duñu mën a développé yëpp, waaye yooyu yëpp mën nañ ko jàngee ci li nga xam ne si ni mooy bisi xasida yi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp tey jéggalu nag, mën naa am liñ ko bëggee woon mu demee du demee noonu, waaye nag ñu jéggal ñu ko rek xam ne doomu aadama moom ñaare matut, moo tax lu mu def rek daanaka loolu da cee dugg. Kon ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp tey jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndeysaan sëñ Xaadim, Yàlla dëgg fa Yàlla moom comme ni ñu ko waxee rek, temps yi moo xaw a xat loolu ak yéex bi ñu yéex a commencé. Kon xam naa dañuy dikk ak suñu réalisateur Serigne Jum Ndiaye, mu ñëw ñu ci benn son xasida